Yi ñu yor cuuraay bi day dàq dëmm, cat, rab, jinne, feebaru ngelaw, faru rab, gént di tiit, liggéey bu bon, dox timis, dox njoloor wala kuy daanu rab. Nga soxla bayre, ñu jox la bayre, ngay jàng wala ngay jaay wala ngay wax ci ay mbooloo. Am nañ tam garabu sawlal, dañuy faj ku tëw a am doom. Ñun daal lépp loo xam ne day gàllankoor doomu aadama dañ ciy jàpp, dindiwuñu ci suñu loxo. Kankurang la ñu yor ak bi yeew boo xam ne tuur la. Tuur bii nag képp ku mu laal wala mu laal sa yaram, feebar bu bon bu nekk ci yow da koy dindi te kenn dootu la mën a jot.
Lan mooy kuréel bi?
Ah, yeew bi.
Ok.
Waaw, lii tuur la quoi. Keewuloo bi mooy kankurang. Keewuloo mooy kankurang. Ñun dañoo nekkoon ci tuur. Kii nga xam ne lël la. Lël bi nag boo ci jógee, boo ñëwee da ngay mën a ànd ak kankurang, mais boo bokkul ci lël yi doo mën a ànd ak kankurang. Yaraax fii yàgg nañ fee ñëw de, du tey.
Léegi jaan bi nii du defa dara jaan bi comme ni mu kii?
Kii du dee màtte, du defa dara, dañ koo domte.
Ok.
Xam nga tubaab yi nu ñu amee seeni WhatsApp ak yooyu, noonu la nit ku ñuul amee ay bagage am, mais nit ñi ñoo nanguwul comprendre loolu. Suñu toppee lu ñu am danañ gis njëriñ li, mais dañoo topp tubaab yi de trop bàyyi suñuy yëf. Waaw, lii dañu ñëw pour aar suñuy doom yi. Ku fi def liggéey bu bon ci mbedd dañ ko dindi, ñu yàq lépp. Bu dee dëmm nga, ñu fexeel la nga may nit ñi jàmm. Loolu lañ nekk. Bisimilah rahmaani
Ok, waaw, ñu nekk ak keneen, xanaa rek ñu laaj ko turam déjà, après mu wax ñu rek jaan bi mu yor nii déjà. Tey xaw na yéeme lool, mu ñëwaat ci tuuti rek, xam naa gars yi xaw nañ ko ragal.
Waaw, salaamaaleykum, maa ngi nuyu ñëpp. Maa ngi tudd Moussa Traoré. Waaw, paa bi doon wax léegi doomam la. Waaw, kii tuur la, kii day tuur la moom. Lu mu fekk ci yaram da koy dindi, liggéey bu bon moo xam nga am ndigg buy métti wala dara. Gis nga ko nii sax tey dañoo yàgg fii, gis nga fii nu mu xawee génn. Ñaan yee bëri, ñaan gi bu bëree da koy génne. Waaw, wocc na ci marché bi sànq, wocc bu bëri.
Yëkkati ko, yëkkati ko.
Waaw, moo tax gis nga ko nii, gis nga fii nu mu génnee nii, ñaan yee bëri.
Yëkkati ko.
Waaw, ñun daal dañoo jóg pour dimbali doomu aadama yi quoi, ànd ak suñu papa di ko jàppale ci liggéey bi. Waaw, ndax yàgg na ci te fu mu dem bu fa delluwaatee nit ñi gërëm ko. Waaw, ndax man doomam laa, dama doon jàng mais bu ma commencé ànd ak moom damay gis bu des fois ñu dem ci nit mu ne kii de daaw li mu ñu joxoon baax na, joxaat ma ci. Nga xam ne kon kii day def te Yàlla tax, ndax nit ñi ngi fi di fay xaalis bu bëri te duñ la jëriñ. Kii nag li muy wër di ko joxe ngir Yàlla tax mu koy def, ndax magum jëm xëy suba ba ngoon di wër di jaay ay bagages ay 100 ak 1000 francs, nga loolu du dara. Dimbali nit ñi rek a tax a jóg. Waaw, ñun daal ñoo ngi, ñun daal loolu ñu tax a jóg, dimbali nit ñi. Waaw.
Très bien. Ok, merci beaucoup.
Ok, merci.